Àdduna de sëñ bi coono yi kese la, àdduna daal ndekete bànneex amu fi, coono naqar dong lañu fi Yàlla indee. Maa ngi leen di siyaar bu baax a baax, di leen béggee ak yooyu. Yéen a ngi am seen xarit, seen mbokk taalibe Cheikh Abdou Nougoum Nougoum, borom ngay ngay ak furux lay, 100% Bawol Bawol, 1000% Sa Touba, juddoo hôpital suñu mu 23h30. Maa ngi leen di béggee de, kontaan naa ci abonné yeeg seen yeeg partagé de. Yàlla na ngeen dem Màkka. Waaye àdduna de ndekete coono naqar rek lañu fi Yàlla indee, waaye bànneex amu fi. Damaa xam ne daaw ci heure bi la 14 février Saint-Valentin neex na. Astaghfirullah, daaw jéeg sax laay wax, daaw jéeg ma ne daaw neexoon na, daaw xawma daaw jéeg daal, waaye Saint-Valentin daan na neex. Waaye ren jii Saint-Valentin Fallo, ren jii Saint-Valentin bu ànd ak couvre-feu, Saint-Valentin bu ànd ak kii, xàmmewu leen waa ji borom ñaari nopp yi, kii mel ni bopp xale bu may bañ a tudd bii der nag ñaawaayam bi. Aly Ngouille Ndiaye bàyyee ñu ko fi dem ba léegi waxaguñu ko ñu ko bàttale pour ñu tekki ko. Aly Ngouille Ndiaye moo ñu takkuloo woon lii, ba léegi waxaguñu kan lañu ko bàttaleel. Mu lànk ni maag yéen ba Saint-Valentin. Saint-Valentin nga war a ànd ak sab gel, war a dem restaurant, war a dem jënd ay nangam nangam, war a dem jënd ay nugum nugum ak ay ngatoog lu ne. Waaye nan ngay takkee lii di waxaale dugg ci fast food war a waxaale takk lii? Waaw, joxoon foofu ñaari kii waay àndut. Wax dëgg Yàlla, dëgg Yàlla ak réeroo am na ci yëf yi de, réeroo am na ci de. Lii mënta ànd ak di laaj du normal, ñàkk nuyoo mënta ànd ak, ndax nee nañ rassemblement lay bañ. Sa gel nag mënoo ànd ak moom te doo ko lëng, maa nga téye ci loxo bi. Rouge noir moo nar a late rek. Gars yi defarkati tiset yi, maa ngi leen araftu de, bala ngeen cee defar lu bari. Yéen ñi defar tiset Saint-Valentin yeeg yooyu, ren Saint-Valentin du neex de. Couvre-feu la àndal, Saint-Valentin bu ànd ak couvre-feu, ànd ak masque, ànd ak teel a tëdd, ànd ak nanga man na Saint-Valentin ren yi ci Saint-Valentin daan na neex nag ay jamono ndeysaan. Foo tourné gis ñaar nit lëkkaloo, kii sol couleur bi, kii sol couleur bi, ñu mel ni ab foire rek, kenn ku ne sol couleur bu la soo sap rek. Léeg-léeg nga gis ci couple boo xam day mel ni quincaillerie rek, kii takk lu xonq, kii takk. Saint-Valentin ren neexul. Nu ñuy def, nu ñuy def ak massage ande massage jaaxal na. Massage de xale bu am talent la rek, fexe na ba jële fi coowul Sidi Diop ak Wally Seck, jële fi coowul Ngaaka Blindé ak Dip King Baba ak musiba naaru laay. Sidi Diop ñëw génne Marodi Marodi, Wally Diop ñëw génne ko. Kenn ku nekk sa coow ñëwoon na fi sëñ bi, massage ñëw jële ko fi. Ci massage xale bu am talent la. Saint-Valentin du am ndax massage, takki masque, couvre-feu, Saint-Valentin bu fomm ci massage. Yàlla nu Yàlla àtteeg massage. Massage ak Saint-Valentin daal xam naa ne coow ci mujj moom. Massage ak couvre-feu, que le meilleur gagne. Massage ak couvre-feu, que le meilleur gagne. Massage ak Saint-Valentin, que le meilleur gagne. Sama yoon néew ci léegi, damaa maandu.